Moo ne tey la samedi de, yemoo 17 ci weeru août atu 2024. Samedi bu jot ñu baaxoo di waxtaan ak yéen de benn ci baati wolof de. Baat bu ñu andi tey fas kenn waxtaanee ko ak yéen de, mu doon luy booy de, ñu ne booy ay nopp, te mooy lu wolof da wax de: ku muñ muñ. Moom muñ de war a delluwaat si gémmañ, muñ nag delluwaat si xol de. Ana kan mooy muñ de? Ndax ku tàmbale wut xamagun mooy muñ, wala ko xam ba pare ñàkk de mooy muñ? Lu ci mëntaam nag, nañ dem Njaween seeti maam sa Njaawaan ga, laaj ko lu mu ci xalaat de. Ñu ngi yegg ci fekk maam toog ci Njaawaan bi, teg yëngoom ndekkeegu nag, waaye jël jukkeem commencé jàng de. Maa ngi fekk na mu tombé aaya bii de: inna Allaha maa sabirin. Maam muñ ba ma seen benn bañ ba. Ma ne ko coy maam, heure booy jàng Alquran da ngay muñee? Mu ne ma doom, rawatina ba ma yeggee si aaya bi de. Ma ne ko waaw kay maam. Mu ne ma doom, lu ma ko may dëgg ba ma mën a muñ, muñu ma ko may de, ndax daara jama nekkoon daara fàkk tàll de, lekk gi doytoon, naan bi doytoon, tëdduwaay bi doyoon waar lool, waaye teewul nag ma muñoon ko ànd ci samay waajur ñu dimbale ma ci de. Mu ne ma doom, tey nag faa lay nettali de. Ma ne ko maam, loo may nettali? Mu ne fa am benn xane de, man nag ma dem sa àll ba di taxaw ne sama sëriñ de, gannaaw tàkkusaan, xam nga faa bëggoon nelaw. Ma ne ko yàgg na si gone ak taalibe de. Mu ne fa ma tëdd na commencé nelaw rek ba 2 heures du matin laa yeew, gis bukki yeeg gaynde yëpp ma wër. Noonu laa ñëwaate. Ma ne ko maam, bu doon suñ jamono bi ñu toll de, fa ngaa ñibbi wala sa waajur jëli la. Mu ne ma doom, waaye loolu yëpp na faa ko muñoon, moo tax tey su ma jàng Alxuraan rek fay muñ lépp ak may fekk si. Ma ne ko maam, dégg naa la. Laata ñuy daaneel rek, benn jigéen daal di yegg si de, bati xonq cor, mu commencé jooy te naan ko maam, sama doom ja nekk bitim réew de moo génn àdduna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Boo dégg maam di ko wax, dëkk bi yëpp da ko dégg. Maam na ah. Ma ne ko waaw maam, kooku mooy kan? Mu ne ma doom, ki muy wax nii de, jumaa jeeg armeel yeeg yoon yëpp moo ko def ba si dëkk ba si forage bi. Ma ne ko coy maam, kii de moom kon ponk lool. Mu ne ma waaw waaw, waaye yaayam na fa ko muñoon sa kër baayam de, sonnoon lool. Ma ne ko te muy dëgg maam. Ma ne ko maam, su ma la déggee dëgg, lu may laajte leer na. Kon ko xam ba pare ñàkk dafay muñ, waaye kuy raamagu tamit dafay muñ. Kon mbokki démbi réew mi, laaj baa ngoog de: ku muñ muñ. Ana fi ngeen ko mën a jëmale? Lu neex la ñuy muñ wala boog lu naqadi la ñuy muñ? Kon nag waxtaan waa ngoog: ku muñ muñ. Kenn ku nekk nu mu ko déggee ak nu mu ko gisee. Maam, jërëjëf, ba beneen incha Allahu rabbi.
أولياءك الله.